Rus parce que lii moo yàq réseaux sociaux Sénégal, parce que ñu bëri dañuy jékki-jékki naan dañuy tiit. Fii amul tiit, Yàllaa fi ne. Muy Bamba Tigeek Momadou Tigeek Tafa Tigee si yem, ñoom ñëpp duñ ci dara, Yàlla mooy dara. Bu nit ragal ba naan bu ma duggee mën na ma soppi ginaar ak soppi goloog, bu leen dugg si yooyu, bu leen tiit yooyu. Bu doon loolu la, man du ma kaakaa bi. Ok, bu leen tiit loolu, bu leen ragal loolu. Wóorul bu ma duggee wax ko mën na ma xàmmee mu soppi ma golo, soppi ma ginaar. Bu leen dugg si oto yàqu yooyu. Man victime yi laay wër, s'il vous plaît. Victime yi ana ñu lay déglu.
Kali, noo def? Yaa may dégg? Man Bamba Jigé dafa am ku ma boole woon ak moom ku tudd Laay Jara.
Ñu ngi lay dégg bu baax a baax a baax a baax, yow rek la ñuy déglu.
Dafa am ku ma boole woon ak moom ku tudd Laay Jara. Bi ma ko gisee ci télé bi, après ma woo ko ba sonn, mais jotuma ko. Sur lendemain bi ci laa ko bàyyil vocal, mu tontu ma, ma expliqué ko, mu ne ko man dama am problème, damay sëy te dama am ak sama jëkkër problème. Mu ne ma foo dëkke? Ma wax ko sama adresse. Mu ne ma mu ngi Ngor. Ma ne ko ndax mën naa ñëw? Mu ne ma waa, mais vers 16 heures 17 heures. Ma ne ko ok, incha Allah. Vers 16 heures 17 heures ci laa woote ci numéro boobu, jotuma ko. Après ma woote waat, jot keneen, kooku moo ma tettal. Mu tettal ma, mu ne ma paas ma borom oto bi. Ma jox ko borom oto bi. Moo ko joxee borom oto bi, après ci lu ko tettal, ma dem ba foofu. Ba ma fa demee, fekk naa fa plus de six personnes. Comme te maa mujjee, mu topp ci rang bi ba ñëpp dugg. Après man ci laa dugg. Ma ne ko man maa la doon expliquer de, mu ne la dama am problème ak sama jëkkër. Après mu laaj ma, ma expliquer ko. Ba ma ko expliquer ba pare, mu ne ma dafa am lenn loo xam ne dama la koy bindal, mais bu ma la koy bindal da ngay ubbi sa tànk mu bindal lu ko. Ma ne ko ubbi sama tànk? Mu ne waaw. Mu ne ma sa kanam, sa suuf laa la ko mën a bindal. Ma ne ko sama suuf? Mu ne ma waaw. Mu ne ma noot la boo xam ne bis boo ko defee, après boo ko joxee mu lekk, su ma ko bindee ba pare dina la topp comme xaj, boobaa dootul gis kenn ku ne ci ginnaawam. Après ci laa jug, ma ne ko ah, man de loolu di yéeme na, ndax man magum jëmm loolu moom xanaa sañuma koo def. Après ci la mu yuuxu ne ma noo, man caaxaanuma, te fii boo fi ñëwee ngir caaxaan nga jug dem, boo ko mënul def jugal nga dem sa yoon. Après ma xalaat xalaataat, te boobu sonn naa te maa ngi soxla ku ma dimbal. Ma ne ko léegi xaaral ma génn jël sama téléphone ci porte bi laa ko bàyyi, ci benn grand buy sox tànk bi nii moo ko jël, parce que daf ma ne booy dugg fii doo dugg ak téléphone. Mu ne ma noonu su fekkee da ngay jëli sa téléphone kon demal, kon yow faju taxul a jug. Après ci laa ko ne nag comme te faju taxuma jug, léegi man sama xaalis bi ma joxe ci porte bi muy 75 000, ma ne ko kon yéen delloo leen ma ko. Après ci laa fa andi coow, yuuxu, ñu coow maak moom, ñu xuloo, mu nekk fa di wax. Après mu am yeneen ñetti grand yu ñëw jàpp ma génnee ma. Xale bu góor ñëw génnee man leen balaa mu fi génn da ngeen may jox sama xaalis ma dem. Après joxuñu ma xaalis bi. Am kenn mu tudd Omar Lam xaw ma kenn ki, kooku moom ma wàccee ba ci escalier ba ci suuf, ne ma soxna si dalal affaire yooyu. Mu ne ma lan la lu xew? Ma expliqué ko. Mu ne ko man dama am problème ak sama jëkkër, ñëw fi, mu ne ma da ngay ubbi say tànk ma bindal la alxuraan bi ci kanam nga jox ko ko. Mu ne ma loolu la la wax? Mu ne ko waa. Mu ne ma ah, mun na am loolooy noot bi, parce que moom lu mu gis rek lay wax affaire. Mu ne ko loolu kay du gis-gis, loolu kay bon la. Ma ne ko man mi am problème ñëw ba fi yëkkati fay sama xaalis, kon moom mënoon na maa dimbali. Su ma dimbaliwul mu ba ndax xamul nu mu def xam, ndax man ni ma def ba am xaalis bi xam ko. Léegi nag mu ne ma lii ni am Fii bu ko wax kenn te bul génn fenn di ko wax, ndax bis boo ko waxee dina la def loo xam ne ba sa àddina fu muy mujj dootoo baax. Ma ne ko ah, loolu mooy lan, dootoo baax moom? Lii loolu ay waxu lan la? Man ma yëkkati ñëw fay sama xaalis, mu wax ma lii mu ma wax. Ma ne ko bis bu ma joxul sama xaalis dinaa dem ci TikTok bi, dinaa ko waxe, dinaa xool kenn ku ci nekk ci TikTok bi, dinaa ko waxe. Léegi nag bu ma ko waxee loolu noonu, fekk moom Bamba mu ngi may dégg boobu, ñiy faju ñi ñëw di ko seet kenn nekk fa, ñoom ñeent ña fa nekk. Après ci la wàcc ne ma demal nga xool, bis boo demee di nga feebar feebar boo xam ne doomu aadama tu lu mun a faj. Depuis boobu ba léegi maa ngi tànte di woo si di woote waat numéro bi, jotuma sama xaalis. Su ma koy woo duma wuyu. Waaw, lii laa amoon ci lu may wax, noonu la demee.
D'accord, ñu ngi lay patienté, bul wàccagum, tëjal sa micro rek, ñu ngi ñëwaat. Merci beaucoup. Li ma bëggoon wax mooy police liggéeyam kenn du ko jàngal kenn. Ñaata yoon ngeen jékki-jékki dégg ne police teg na loxo benn sëriñ wala teg na loxo benn defkat? Kan moo leen wax ni que amul ñaari nit wala ñetti nit yu mës a dem police déposer seen plainte? Bu ko defee police fu mu ne nii buy seetaan live bi dina toog ne ñoom jot nañu trois plaintes depuis 4 mois ci ginnaaw wala 5 mois ci ginnaaw. Kon lu ñëpp waxandoo mënul nekk ay fen. On sait jamais, on sait jamais. Police mu ngi toog jàpp njàmburam di ubbi enquête am si lu yàgg. Da ngay toog benn jour rek ñu ne la ciix, parce que plainte yi tegloo la. Benn nit mën na ñëw déposer plainte, ñu ne ok, dinañ ci bàyyi xel. Beneen nit ñëw déposer plainte, ñu ne dinañ ci bàyyi xel. Mu jékki-jékki ñu dajale quatre plaintes, cinq plaintes, six plaintes. Si la ñuy jékki-jékki daal di ne ñii ñëpp mënuñu fenandoo, parce que kii Parcelles la jóge, kee Tëngéej la jóge, kee Ndar la jóge, kee Tamba la jóge. Si loolu rek police mun na si sukkandiku daal di ubbi enquête bu yaatu, daal di teg loxo ku mu bëgg a teg loxo. Donc encore une fois, ba tey jii loolu weesoogul. Buñ jàppee ni que daal waa ji loolu la nekkee Sénégal, c'est à dénoncer. Man waa ji xaw ma ko, sekkuma ak moom pour yàqal ko business am wala leneen, nekkuma si loolu. Ñun dañ fi nekk pour Sénégal. Bu nu gisee koo xamante ni day ñoo dina sëriñ la di def naka sudul noonu, na yoon dal ci kawam, parce que c'est pas la première fois ñu gis ay Sénégalais yu doon woote ne ay sëriñ lañu, ndek ay saay-saay lañu. Gis nañ ko ci soi-disant sëriñ daara, gis nañ ko ci soi-disant ay sëriñ tariyàq, gis nañ leen ba ci Xaadim Cuun bii nekkoon ci TikTok bi, ubbi compte TikTok, guddi bu ne heure bi da doon taal live am naan maa fi dàq seet ay bal laay wax. Bés bu ne ngeen gis ko, jàpp nañ ko. Lan moo tax ñu jàpp ko? Benn xale bu jigéen moo demoon ne daf koy seetal, jékki-jékki mu ne day tëdd xale bu jigéen bi. Loolu bëri na, loolu bëri na. Ok, waaw, bisimilah. Liñ doon waxtaane sànq ba léegi, xëy na am na leneen loo si bëgg a dolliwaat. Dégg nga tamit am na ku fi yëg sànq, am na lu mu témoin. Loo bëgg a ñëwaat si li nga doon waxtaane sànq?
Waaw, li may wax mooy jigéen ñi nanu yeewu rek, ñu xam bu baax que ni sëriñ bu lay wax loolu du sëriñ, te ñu moytu tamit sëriñ bi. Awma lu may wax Bamba jigéen lu dul lu ma war a def ak moom dinaa ko def fu mu yem neex. Preuve bu mu bëgg, preuve du ko am. En tout cas alerte, parce que bëgguma mu dal ma, mu dal sama beneen morom bi jigéen. Moo tax ma wax ni dama koy wax ci live pour def alerte. Loolu laa am ci lu ma di la remercier Kaliphone, parce que bi ma la woowee
Est-ce que pare nga pour dem porter plainte tamit pour lu la yoon jox nga jël?
Instant bi pare naa pour porter plainte, mais problème bi mooy que mais ñi wax victime lan la ñuy ragal ba lan la ñuy ragal? Bamba Jigéen nit kese la, dafay ñaan ci sunu borom rek, sunu borom lay neex mu may ko, sunu borom du ko may. Lu dul nit ñi dara, ku nekkul ci dëgg Yàlla du la faral. Nit ñi lan la ñuy nekk di ragal? Bu nu ragal, ñi nekk victime nañu génn wax. Yàlla moo fi nekk fii, kenn warul ragal kenn, ndax nit dafay ñaan Yàlla, Yàlla may ko. Mais Yàlla xam na ni Bamba Jigéen nekkul ci dëgg. Match Sénégal Maroc, ku mu yeewu dara dootu la yee.
D'accord, léegi am na ko ma gis sànq ba léegi, Fanika. Sànq ba léegi dama gis mu ne victime, damay bàyyi ñu déglu ko, ma xool lan lay wax, nga nekk di ko déglu. Fanika, mën nga wax lan moo xew? Est-ce que am na loo si am?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa live bi yëpp. Man d'habitude du ma yëg si live, musuma yëg ci live TikTok franchement. Mais Bamba, damay firnde lu xale bu jigéen bi wax ci benn point, parce que man dama ko gisoon, ma contacter ko, mais Bamba mënoo ko woo ba jot ko, biraa ngay jot.
Bira mooy utal Bamba ay client, ñett lañ. Bira ak benn waaju sant Mbàkke te gàdd, dëkk Thiès, Mbàkke Mbàkke la. Koo koy bind déjà xalima bi. Bamba julliwul, jaamuwul Yàlla. Te li may wax nii, salaatul faatiha rek laa yaakaar, duma xale, mag laa, musuma dugg live. Mais sama xarit bi nga xamante ne moo taxoon ba ma dem ci Bamba, moo envoyé lien live bi, yónnee ma ko, ne ma déglu live Kaliphone. Te lii maax moom, ça fait une semaine. Barke salaatul fatiha, ma ne ko Bamba Jigi bu Coupe d'Afrique bi passé day daanu parce que dóorkat la. Ma contacté Bira, jël ma, ne ma ñu ngi Mixa. Ma dem cité Mixa. Ba ma demee cité Mixa, Bamba nekku fa, mais am na ñu toog di xaar. Ma insisté ba ñu paas ma ko, Bira paas ma Bamba, ma wax ak moom, ñu dugal ma ci benn néeg boo xam ne des gens de féticheurs ñu ngi toog di bind. Bamba wax wax ak man téléphone, ne ma bu dee da nga bëgg seetlu na la ñooñu seetal. Ma ne ko non non, seetluwu ma, dama la soxla. Ñu ne ma, mu ne ma toogal nga xaar. Toog ba ñuy waaj a julli timis, Bamba woo kooku ne ko neen ñii nañ ma fekk Patte d'Oie, jóge naa Mixa. Benn Bamba amul dëkkuwaay, amul fu mu dëkk, amul appartement bu mu logé. Day luwe tey fii, suba mu dem fee. Des fois ñu basé wu Thiès, parce que ki sant Mbàkke Thiès la dëkk. Te li may wax man ragaluma ko, j'ai des preuves, j'ai des témoins, parce que dama ko ba ñu jógee, ba ma demee Patte d'Oie, toog lu yàgg, mu ñëw bëti xonk cur, kër gaa ngi festel. Ma xaw a énervé, ma ne yéen Bira, toogaay bi ngeen teg nit ñi, ay magum jëmm di toog, ngeen di dugg di génn di dugg génn, pour lan la? Parce que man dama xaw a réew te aw ma lu ma ragal ci àdduna. Bref, Bamba recevoir ma. Ba may dugg, sama xarit bi ma àndal mi ngi may dégg, mi ngi toog ci salle bi. Ma ne ko bàyyi ma dem. Ma dugg. Boo duggee ci néeg bi, Bamba Jigi ñetti mbër lay àndal yoo xam ne ku la ci ne nii fee ngay taxaw. Mbër yi xam naa leen kenn par kenn, ñoo koy garder. Booy dugg ci néeg bi, sa téléphone dañ la naan du dugg. Suy wax ak yow di yuuxu di xulli bët yi. Ma ne ko Bamba, mu ne ma, ma ne ko man de sama benn xarit laa bëgg nga jàppaleel ma ko si ñaan. Mu ne ma lu mu bëgg? Ma ne ko lii lii. Mu ne ma mën na nekk. Ma ne ko mën na nekk. Mu ne ma waaw, danga may jox, daf may jox 500 000. Ma ne ko 500 000, Bamba yow moom ban genre sëriñ nga? Mu ne ma barke rabbu kaaba, bu ma joxee 500 000, li ma bëgg da koy am léegi léegi. Ma ne ko ah. Mu ne ma ko ah, kon baax na. Ñu négocier négocier, moo wax sama xarit bi, mu ne na ko jox 100 000. Sama xarit bi ne ko man yoruma 100 000 laa am. Mu ne ma sa kër xaj naa fa. Ma ne ko bu la neexee nga ñëw dem suñu kër, parce que ragaluma loolu. Te en fait ba ma koy def, barke Sëriñ Babacar Sy, dama ko doon def pour défier ko, parce que y a quelque chose en lui boo xamante ne xam naa ne fenkat la. Sama xarit bi wax, ma ne ko kii dama koy défier parce que c'est un grand menteur, il faut que ma xam kii mooy kan. Ma indi ko sama biir kër. TikTok laay wax tey, ka ma luwee woon këram mi ngi may dégg. Te ci problème mu Bamba bii moo taxoon ma génn këram booti feneen, parce que après dañ ci jote. Mais Kaliphone, bu dee bëgg nga dégg dëgg, barke salaatul fatiha, lu ma gën a regretter ci sama àdduna amèrement mooy indi bi ma indi Bamba sama kër. Ay toxkatu yàmbaa leen, ay naankatu sàngara lañ, xasaw nañ, tilim nañ. Je pèse bien mes mots, parce que gis nga kaawu Bamba, y a une semaine ma contacté sama benn kilifa section de recherche. Billahi wallahi wataalaahi ak sama bakkanu njaboot, ma ne ko ñii, expliqué ko kaa bi, ma ne ko ay dóorkat lañ. Man ñaata commentaire TikTok laa dugg, bu ñu waxee Bamba ci équipe nationale, man damay am fi dugg ne leen fenkat la. Fan yi woo naa kilifa ci TikTok bi, bugguma tudd turam. Ma ne ko déw, mu ne ma ah, ma ne ko Bamba mi mbubboo sa tur ba tax nit ñi di la ñeme, Wala di ko ñeme di dem ci moom mu leen di ñaanal, mu ne maa ma ne ko arrêté ko ndax dina yàq sa réputation, parce que Bamba du ñaankat. Tuddul sax Bamba Jigi. Féticheur bi mu waxoon mooy moo koy may pouvoir, kooku mooy Bamba, mais moom tuddul Bamba Jigi. Am naa Wave bu mu ma sa transféré jour bi mu fanaane sama kër, mi ngi sama téléphone, mun naa ko capturer léegi yónnee la ko. Pape Gueye la tudd. Mu fanaan sama kër, indi nañ fa mbaam xuux, indi nañ fa bëy, bëy bi ne sama kër gi di yuuxu. Kaliphone, sama kër gi tilim, sàngara si.
Abdou Gueye, Abdou Gueye la tudd wala Pape Gueye?
Bon, Abdou Gueye, Pape Gueye.
Daa mel ni daa Mel ni Abdou Gueye, Abdou Gueye.
Waaw. Parce que am naa xoolaat.
Abdou Gueye, Abdou Gueye la tudd.
Abdou Gueye, mais Gueye la sant. Bref, ma ñu fanaan sama kër te dañ lay laaj, dañuy tuur deret, fétiche la ñuy liggéey. Bamba kër ba mu ñëwee sama kër, heure julli jot, mu gis ma, ma jóg jàpp ba set, ma sama xarit bi di julli. Bamba dafa am kersa. Ma jékki ne ko: "Waaye yow diw," mu ne maa, ma ne ko: "Nga ne sëriñ nga, da ngay ñaan te doo julli." Bamba dem si ja dem jàpp ji ba set, toog si jaada bi di julli, julli boo xam ne bu taw a pare. Bamba du sëriñ, maa ko wax man. Bamba du ñaankat, wala kon bu mënee xanaa lu bon la mën. Ndax sama xarit boobu mu encaissé sa xaalisam, nañu fiix suba gannaaw suba, barki rabbu kaaba ga. Xoolal, waxatul sax lu ñuy wax. Bira complice la, ndax biraay wax ci Bamba mooy soox. Ndaw si wax sànq moo tax ma bind ne c'est Bira mooy soox. Biraay jël téléphone yi, Bira la ñuy yónnee Wave yi pour Bamba seetal la. Bamba du sëriñ. Te gis nga Kaliphone, waxuma nit ñi dem police de, mais man personnellement maa ngi togg loo xam ne ci suuf, bés bu sottee moom dina daanu, parce que dóorkat la. Mu ñëwaat ci beneen point, ngeen baal ma. Da nga wax sànq ci kuddu sëñ Xaadim Cuun. Sëñ Xaadim Cuun, bés boo ma jëlee ci suuf man, ndax yéeg naa ci live TikTok am, te keroog bu ma yéegee ci live am dafa tiit, ne leen: "Sénégal, mbaa xam ngeen ne ndaw si di wax rek laa ragal, ndax amul lu mu ragal ci àdduna."
Non, mën nga wax benn yoon, waxal, waxal benn yoon rek, waxal benn yoon.
Ndax sëñ Xaadim.
Waxal sëñ Xaadim Cuun loo xam ci moom.
J'ai des preuves ci sama téléphone. Boo ma joxee sa numéro, su ma paree yónnee la ko WhatsApp, capture ay preuve ci ay nit ñoo xam ne da leen di ne da leen di ñaanal, di leen laaj man niw, man niw. Soo ko ne: "Ah, man niw bi lu may def?" Boo waxee mu ne la mën naa tëdd ak yow pour def am man niw. Sëñ Xaadim, man mii dama koy woo ba mu wuyu ma: "Allo?" Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Sa nangam taanu ndey maa ko am fit Sénégal, parce que j'ai mes raisons." Ma rek la ragal. Mus na triande nit, nit kooku yolleeku dem ci moom di ma ko nëbb, mu lekk alalam ba kooku jaaxle. Man la woo, kenn moo ko ne wool diw. Mu woo ma ne ma: "Diw de daf may ñaanal jëkkëru tubaab, te man tëdd naax moom ndax man niw la soxla." Ma ne ko: "Lan?" Mais ci àdduna booy dem bay ñaan sëriñ mu naan laan man niw la soxla, mais kooku du sëriñ. Sëriñ buy jàng arxuraan di bind lu sell. Mu ne ma, ma ne ko: "Mais du boole dara man niw." Ma woo ko téléphone, ma ne ko: "Allo diw, man la diw rek." Mu ne ma: "Eh eh eh, sama chef a ngoog." Ma ne ko: "Xaalisu diw laa bëgg léegi nga delloo ko, parce que loolu nga koy ñaanal gëmoo ko, ndax fenkat nga." Ci saasi la yónnee ndaw si xaalisam. J'ai des preuves ci sama téléphone. Keroog bañ ko jàppee, ñetti nit woo nañ ma, parce que dama yéegoon live am, am lu ma wax, mu jël ma ci suuf ne ma: "Ah diw." Ma ne ko: "Non, doo leen ay sëriñ, ay dóorkat lañ." Ndax moom au début sëñ Abdou Karim Mbàkke la doon mbubboo, mais dem nañ ba ci biir leneen ndax leneen am ci. Am na loo xam ne nag parfois mënoo ko wax ci kaw, mais gis nga ñooñu ngay wax, ñooñu ñëpp c'est des charlatans, c'est des faux marabouts, c'est des faux types. Bamba Jigi du sëriñ. Ba muy toog ci TikTok bi naan barke rabbu kaaba Sénégal day jël coupe bi, du barke salaatul fatiha, du sëriñ. Ay dóorkat lañ teg gang lañ def. Am na tam beneen waay tudd Aris bu ñuy wayal, nee na ñoo yaay jinne ji. Aris moo yor guitare gi, jinne ji kontaan. Ay féticheur la ñuy def. Bamba Jigi dafa jóge sama kër 2 semaines, ma jotee sama borom kër ki ma luwe si laa génnee sama kër toxu, ndax li mu bàyyi sama kër kali xetu xet gu bon, sàngara. Te gis nga boo leen joxee ñu reyal la bëy, mbaa xam nga nu ñuy def bu guddee? Bu ñu reyee bëy bi, dañ koy fees ba mu baax, taal ko seen oto, dem wëri ji dibiteri, ñu lakkal leen ko, ñu indi teg. Amuñu jëmukaay, amuñu fu ñu jëm, amuñu kër gu fixe, dañuy wër di louer ay meuble journée.
Bu ñu jëlee fii dem fii dem fii. Man nag lu may wax nit ñi, moytu leen charlatan yi nekk ci TikTok bi. Ñaankatu Yàlla dëgg day toog biir këram, nit ñi di ko fa fekk. Bamba du sëriñ, Bamba du sëriñ, ma waxaat ko encore. Te xoolal ba cour de la xee, ku ma woo man ma wuy si. Kali, man boo ma jëlee ci suuf ma jox la sama numéro, ku ma woo man ma wuy si, parce que li may wax dama ko dund. Sama biir kër la ñëw fanaan na fa. Jour boobu si kaw laa fanaan sama kër voisine, bàyyi leen sama kër. Mais keroog ba ma yeewoo dama bàyyi àdduna ay ginaar yu ñuy rey, bu ñu paree séddoo, ñuy jël lii, ñuy jël lii, tox yàmbaa, naan sàngara ba seen bëti ne tut, julli wu ñu jàpp wu ñu jaamu ñu Yàlla. Lu ma gën a naqari nag, Mbàkke Mbàkke bi leen topp nekk ci seen biir, ndax kooku day bind xaatim bu set bu leer, mais du sëriñ. Maa ngi jéggalu nag.
Mën nga tëj sa micro tuuti, maa ngi ñëwaat si yow, maa ngi ñëwaat si yow.
Ok.
Maa ngi ñëwaat si yow. Ok. La reine mooy ki fi waxoon sànq, moom it ne victime Bamba la. Dama gis muy commentaire ne mu ngi jot ay menaces. La reine, ubbil sa micro, yan menaces nga jot ak ku lay menacé?
Ça va, ça va Kali. Dafa am benn numéro masqué bu ma woo, fekk ci numéro Bamba bi dañ ma ci envoyé message ne ma salut, tontu ma. Après ci lañ ma woo appel, mais du Bamba moo doon wax, keneen moo doon wax, mais xam naa ni moom la, parce que mu ngi naan yaa ngi yéeg ci live Kali di wax, boo tëddee tey guddi, soo yeewoo, comme di expliquer gars yi ay affaire, doo yeewu, ay da ngay deew ak affaire yooyu noonu. Boo yeewoo rek ma bàyyi àddina ak ma bàyyi xaw ma la nag lan, parce que ki nga tooñ, ki nga tuumaal. Ma ne ko man tuumaalu ma ko, parce que man bu ma ko tuumaal woon, amaana yéen sama numéro kon yoroo leen, doo leen ma woo. Foo leen jëlee sama numéro bu dee ay fen la. Yaa ngi dégg? Après mu ne ma noonoo, léegi li ma bëgg mooy bul yéegaat ci live Kaliphone bi. Léegi dañoo bëgg lu mën toon, bu dee 75 000 la, man dinaa la yónnee 100 000 ci numéro bii. Yaa ngi dégg? Bu ko defee yow nga yéegaat ci live Kali, yow nga ne li nga doon wax du dëgg ak affaire yooyu noonu. Expliqué. Après ma ne ko, mu wax ba pare, ma ne ko loolu yëpp duma ko def. Ma ne ko nag xaalis bi ba ma ko soxlaa envoyé woo leen ma ko, kon tey duma dem ba yéeg yéen ngeen may woo di expliqué di wax. Ma ne ko yow miy wax, bu ma ko bu soxlawu ma la. Kii ni may wax ak man sax ni saa dama sax tiit, ma ne ne sax. Ma ne ko moom ci jëm boppam moom laa soxla, moom moomu di wax ci suuf te nanguwul wax ci téléphone bi. Comme te nee na nag du ma yeewu tey, dinaa xam ndax moom mooy Yàlla. Instant bi dama xamuma sax lu may wax, dama tiit, billaahi wóor na Yàlla, barki Seydina Mohamed, mënuma sax wax fi mu nekk. Loolu daal la ma wax.
Est-ce que mën nga ñu jox numéro téléphone bi la woo léegi léegi, numéro téléphone bi?
Non, numéro masque lañ ma woo, moom laa la doon wax, numéro privé la, moom lañ ma woo léegi.
WhatsApp la la woo wala appel normal la la woo?
Non, appel Normal la ma woo.
WhatsApp wala appel normal? Bind na la SMS wala WhatsApp la la bind?
SMS, waa SMS lañ ma njëkk a bind ne ma salut, mais bi may woo, wooweewu ma ci numéro boobu noonu. Numéro masqué la ma woo privé, daf ma njëkk a message ne ma salut, tontu ma, ubbiwu ma message bi. Après ci la ma woo ci numéro privé.
Léegi numéro bi la bind salut, numéro boobu capturé ko nga yónnee ma ko. Sama WhatsApp 121 30 24, 77 121 30 24 WhatsApp. Fanny, am na loo bëgg dolli? Lan la? Ñu ngi lay déglu. Nee na leen.
Allo Kali.
SMS la ko bind, benn numéro. SMS. Ba mu paree mu woo ko appel privé.
Ok, man daal lu ma ci dolli mooy nañu mobiliser wu ñu taxaw ci charlatan yi nekk ci TikTok bi, ñu ngi yàq àdduna. Sëñ Xaadim moom affaire man néew moom daf ci yàgg, du tey. Te man lu leer laay wax, xam naa ko, xam naa fu mu dëkk, xam naa ay jabaram, ragaluma man li may wax, ndax ay preuve audio laa am ci sama téléphone ci ay victimes yu mu ko def.
Bamba nag musuñu musu wanuma ko kanamu ñàkk fayda ba man sax mu mun a yegg ak man ci gaam boobu, en toute sincérité. Waaye daal xam naa ne premièrement booy dem ci moom, ay mbër a koy garder te sa téléphone du dugg. Loolu moom xam naa ci dara, xam naa ci loolu. Mais man gëw ma ne ay sëriñ leen, ay lekkkatu xaalis leen. Man maa ko wax. Man nag maa leen di xaar. Boo leen ma xàmmeewee, ñëw ngeen sama kër, message leen ma direct TikTok wala ngeen menacé ma, ngeen xool bu subaa kan moo leen di woo. Maa ngi ne patt nag toog di leen xaar. Merci Kali, jërëjëf ci live bi, jërëjëf.
Tampi, bu dee yaa ngi ñuy dégg, ubbi sa micro, loo bëggoon wax?
Téléphone, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Ñu ngi déglu sànq ba tey wax ji, mais vraiment kii femme yi gëm naa ko, mais man laa ren gëmuma ko. Loolu sama xalaat la, gëmuma ay waxam parce que wax yi teguwul, dafa des lu bari. Beneen bi mooy téléphone Bamba ci geeg ak keneen ak keneen, mu ngi ni wàcc na, waroon wàcc laa ren. Bamba ci geeg keneen ak keneen ak keneen yëpp laa bokk yemale, ñoom defuñu dara. Sëriñ yi defuñu dara, loolu la wax nga tooñ leen. Lu ñu leen mën a wax fi ñu tooñ leen, xam nga ndax lan? Ñun ñoo jël suñu vie yëpp def ko muy sëriñ. Ñun ñooy wër ay sëriñ du matin au soir. Sénégal foog na ne lépp sëriñ la. Jël nañ Yàlla teg fee, jël yaakaaru Yàlla teg fee, jël lépp def ko ci sëriñ. Jigéen boo gis, salaamaaleykum, maaleykum salaam, mbirum ndacc, ñu ngi wër ay sëriñ ba ay TikTok bi fees dell. Loo leen wax sëriñ yi tooñ leen. Kaliphone Sall, dañu wante dëgg, ñoom ñëpp xam ay sëriñ. Koo si wax mën la xam naa sëriñ, koo si wax mën la kii jaar naa moom fii, kii jaar naa moom fii, kii jaar naa moom fii. Femme yi, dégg nga léegi lu mu wax, xaw ma faala tudd, xaw ma ki ñu njëkk a jàpp, nee na kooku yàgg na di laajte ay maniw. Pourtant moom xamoon na ko, mu ngi laajte ay maniw. Pourquoi dénoncé wuñ ko? Pourquoi dénoncé wuñ ko? Nee na dafa dem ba kooku dafa dem ba ragal ko. Kooku dafa dem ba xam ne moom xam na li muy def, dafa dem ba xam ne ba ragal ko. Pourtant xam na ne kooku dem na ba xam ne ragal na ko, te xam na ne kooku mu ngi def loolu. Pourquoi dénoncé wul kooku? Mais da ko noppi. Dañu wante dëgg. Bamba Ciki mii ñëw na këram, nee na ak bëgg na koo defiyee, moo tax mu yóbbu ko ba këram. Wax na day tux yàmba, wax na lépp. Lu tax dénoncé wu ko? Kaliphone, il faut que ñu arrête hypocrisie bi. Sëriñ yi, loo leen wax ngeen tooñ leen. Sëriñ yi defuñu dara. Ñun ñoo dem di wër ji sëriñ yi. Sëriñ yi wëri wuñu kenn. Du matin au soir, lu dépense boo jox ko tey bu sa jabar dalay toggal mbaxal, di wër sëriñ guddi ak bëccëg, jël seen bi yëpp def ko ci sëriñ. Tey ñi ma toog fii di wax fii dara sëriñ, loo leen wax tooñ leen. Lii laa la bëggoon wax. Wasalaam.
Waaw, jërëjëf Fouta Tampi. Li mu wax tamit am na solo. Man en personne, ñu bëri fan yi dañ may contacter di ma naan: "Kaliphone, doo ñu dimbali si benn sëriñ, lekk na sunu xaalis." Dam leen na ko rey na la lekk. Wax dëgg fa Yàlla, ñaata yoon laa fi taal sama live ne moytu leen sëriñ TikTok bi, ay dóorkat lañu, dépense la ñu wër. Ñaata yoon? Du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom. Ay jigéen rek ñoo may woo: "Kaliphone, salaamaaleykum, dooma dimbali, dafa am benn sëriñ bu nekk Sénégal, daa waxoon daf may defaral lii, yónnee naa ko 200 000, maa ngi koy woo jëluma." Ma ne ko baax na si yow, Yàlla xam na ko. Boo gisee kaaw Bamba Tigi bi ma ñëw wax si tey nag, mooy xale bu jigéen bi lu mu ne dafa jël awraam sexal ko gémmiñam, jël loxom dugal ko ci taati pour loolu beneen jigéen suba bañ a demati wala gannaaw suba. Mais ku fi ñëwoon naan Bamba Tigi lekk na sama xaalis tam ko ne na la rey, parce que Bamba Tigi maa ko gën a leer. Wax dëgg fa Yàlla, sëriñ bu amul leer Sénégal nga koy gis ñu ne sëriñ ka. Gis nga nitu Yàlla dëgg, boo jàkkaarloog moom da nga xam ne kii sunu borom def na ci moom leer, ba yow boo jàkkaarloog moom sax dalay wàll ci leer gi. Waaye nit yoo xam ne boo jàkkaarloog ñoom ñu ngi bët xonk cur ndax la ndax yàmba, bët yu xonk cur ndax la ndax sàngara. Yow nga bàyyi fi Yàlla, bàyyi fi yonent bi, nga dem ba si naankatu sàngara bi, ba tuxkatu yàmba bi, nga ne yaa ngi koy ñaan pour sa diggante ak sa jëkkër na baaxaat, wala sa diggante ak sa borom, sa copain na baaxaat, wala da nga bëgg visa, wala da nga bëgg sa business sox. Foo koy nangoo? Xanaa du Yàlla mooy nangu? Yàlla mooy nangu. Da ngay dem ba ci nit mu ne la waaw, jëndal béy. Am na léegi sama benn xarit bu may audio fii, jigéen la, sama xarit la, 20 ans ñu ngi ànd. Nee na ma: "Kaliphone, débat bi dafa am solo." Mu ngi seetaan. Mu ne ma benn maire mu ngi ci TikTok bi di seet, dafa contacter maire bi parce que dafa amoon problème ak jëkkëram. Maire bi ne ko waaw, dinaa la seetal pati pata. Maire bi di ko naan génneel ay saraxu nag ak kenn xamut, alalam bi yëpp joxe na ko si ay nag. Te xale bu jigéen mi contacté, xam naa ko plus de 20 ans ba may jaay téléphone, maa ko doon jaay téléphone yi cher. Léegi la ma bind message di ma audio di ma ko wax. Mu ne ma maire bi di ko génneloo ay saraxu ay nag rek, ay nag, ay nag, ay nag. Ma ne ko yéen a ko def. TikTok bi amul sëriñ.
Bu dee bëgg ngeen dégg dëgg, man sama bopp foog mu wut grand mbubb, commencé toog ci TikTok bi di def sëriñ, te dina am ay client, parce que sénégalais ak mbirub sëriñ, loolu depuis sunuy jamonoy maam la ba tey, mu si sunu deret la nekk. Yee nañ leen si, yeewaat nañ leen si. Da ngay gis nit toog ci TikTok bi, jël ay sump naan day seet si sump, kii naan day seet si ndox, kii naan day seet si petaaw, kii naan day seet si ay gerte xott, kii jékki-jékki naan day seet si kurus, naan ku nekk Europe 20 euros, ku nekk Sénégal 3000, ku nekk Amérique 20 dollars. Barki Rasulilaay, fi ngeen téye foofu la de. Téegal leen leen bu baax, na 20 euros yi di dugg, na 20 dollars yi di dugg, yokk leen ko. Comme ay dof lañu, ay mbaam lañu, ay ginaar lañu. Sëriñ mënul weesu nga xoola sangu ba set wicc, nga jàpp, nga teg sa sajaada, nga jàkkaarloog borom bi. Bu dee dëkk bi nga nekk di dëkk tubaab bi, danga si nekk si jafe-jafe, ñaanal borom bi di teg jafe-jafe ak di teggi jafe-jafe, mu teggil la ko, moo gën a gaaw. Bu dee xam nga nag sëriñ buy ñaanal pour lu lay aar sa yaram, pour ku la bëgg def lu bon, kooku demal, du la laaj 20 dollars, du la laaj 50 dollars, du la laaj nag. Kooku dalay ne rek génneel ndox bu sedd, wala génneel mburu nga saraxe, wala génneel soow nga saraxe. Yow nga dem si nit mu ne la génneel nag. Nag pour lan? Nag 500 000, pour quelle raison? Waa France ñaata personne fi nekk? 60 millions d'habitants. Da ngeen mës a gis benn tubaab bu takk petaaw wala tubaab bu takk ndomb? Amérique ñaata millions de américains ñoo fa nekk? Da ngeen mës a gis américain ci train wala ci bus mu takk ndomb? Soi-disant sëriñ yi ñu ngi Sénégal. Sénégal tey la gën a torox, Sénégal tey la nit ñi gën a xiif. Xanaa bu dee sëriñ yooyu mën nañ def yow nga xàppi nga tekki, xanaa ñu defal ko sénégalais yi te Yàlla tax. Néegu baraagi Sénégal la gën a bëri, néegu ardoise yi Sénégal la gën a bëri, te yéen yéen a gëm soi-disant sëriñ yooyu, seetkat yi maa mëni. Nekk leen ay nit. Ñii nekk ay sëriñ dëgg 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 dëgg, soxlawuñu dëkk Almadi, soxlawuñu dëkk Maris, soxlawuñu dëkk Mamel. Ñu ngi ca ginnaaw Kaolack ga ci néegu ñax ya, ñu ngi ca ginnaaw Fuuta ca néegu ñax ya, ñu ngi ca ginnaaw Casamance ca néegu ñax ya. Amuñu sax téléphone bu am WhatsApp, téléphone simple la ñu am, parce que àll bi ñuy nekk, téléphone yu dof yooyu nga xam ne batterie day def un mois, yooyu la ñu yor. Souvent boo leen soxlaa WhatsApp, seen doom yi ngay jot, ñu ne allo sama papa, xaaral bu ma demee dinaa la ne déw mu ngi koy woo. Ñooñu ñooy sëriñ yi. Mais sëriñ yoo xamante ne dañ leen jëlal yàngoo fekk ma Almadi, xaalis bi nga koy fay si lay fay appartement bi Almadi. Yow boo ñëwee nag gis télé bi, gis lal yi, gis chaise bi, nga ne laa ilaha illallah, ponkal beegi ni, xoolal fu mu dëkk, laa ilaha illallah, kii ute na ak sëriñ dóorkat bi dëkk si ay néegu barak, kii ute na ak sëriñ dóorkat bi dëkk si ay néegu ñax, kii mooy waaja. Xoolal chambre à coucher 2 millions bi, xoolal écran plat 1 million bi. Fekk xaalis bi nga koy jox la jënd ji écran plat, xaalis bi nga koy jox la jënd ji chambre à coucher. Sëriñ boobu ngay xeeb mu dëkk si néegu ñax, kooku mooy ñaan Yàlla, Yàlla may ko direct. Ngeen war a nekk ay nit. Ngeen ñëw ngeen torox seen adduna bi, ngeen sukkandiku ci ay sëriñ. Suul ngeen ba suul ci armeel yi, jël ngeen puso yi jam ngeen ko ci garabu guy yi, jël ngeen nen yi ngeen naroon omelette toj ko ci mbedd yeeg. Minuit bu jotee demal buntu Pikine, ay tojiti nen rek nga fay fekk. Yàq nañ cuuj bari ak omelette yi bari. Demal Parcelles Assainies, angle Modou Lo ak kii bi, te un deux trois quatre sëriñ yi nu ñu yabee. Demal ba si suufu marché nga tëbb fa suuf, marché nga tëbb fa suuf. Demal ba ñaari yoon xaw ma lan ak lan nga toj fa nen. Waa France fii lan moo tax du ñu dox ba gis ay nen yi ñu toj? Te ñii si ay château lañ dëkk, ñii ay alal gudul jeex, ñii toroxunu. Yéen ngeen dëkk toj nen, dëkk dem si armeel yi di suul, dëkk dem si garabu guy yi di kii ay dàll carax, ay bale, lu ne def ngeen ko. Takk morso bu xonk, morso bu ñuul, morso bu zone, beggu cuuj, siddeemu Mali, lu ne def ngeen ko. Ñu bari bu ñu ndekkee duñu añ. Kon ngeen xam ne du ñii ñoo mën. Ñii bu nu mënoon dañuy defaral seen bopp, xàppi ab ajana ne kaay leen ma defaral leen, man damaa mën, soxlawuma dërëmu kenn, venez je vous fais. Nekk leen nit, yeewu leen.